Mais Sonko loolu rek la wax, la def loo xam ne waxoon na ko, c'est-à-dire que digge bu mu diggoon askan bi, loolu rek la ci réaliser, mooy tëj Lat Diop. Loolu la ci réaliser gu moo leen leneen lu mu wax askan wi yëpp defu ci dara. Li mu waxoon Lat Diop mooy su ñu ñëwee 2024, Lat Diop ci kaso bi lay ngay dugal. Kon waa Golf bu leen ko fal maire. Waa Golf tam dégg nañ ko, faluñu ko maire. Ñëw na, dugal na ko ci kaso bi, réussir na. Njëkkoon nañ ko tànte ci Ibou Dieng, benn waaye bu doon ànd ak Lat Diop, nga xam ne nee na Lat Diop defal na ko lu ne. Kooku njëkk a génn ne Lat dénk na ma milliard. Kooku ci kaso bi lañ ko doon dugal. Biñ ñëwee ba xam ne Lat dénk ko milliard rek, ci kaso bi lañ ko doon dugal, mais dañ ko bàyyi mu dem yoonam. Après Ibou Dieng ñëw, Mohamed Dieng ñëw daan ne man maa doon sàcc ci alalu réew mi. C'est-à-dire que Ibou Dieng, Mohamed Dieng, li mu wax dama bëgg ñu leeral ko Sénégalais. Nee na moom alalu réew mi nga xam ne da ko waroon, dafa waroon di jóge xbet di dugg ci trésor public, au lieu que mu yóbbu ko trésor public, maanaam da koy jël moom dem jox ko Lat Diop. Maanaam wax ji lii kese la pour mu leer. Alal ji nga xam ne moom da ko doon jële ci xbet war koo yóbbu trésor public wala war koo verser état du Sénégal, déedéet, da koy jël def ko ci manette, def ko ci joxu sofóoram, nee na dem yóbbul ko Lat Diop. Après kooku bàyyi nañ ko mu dem quoi. Après ñu jàpp Lat téye ko. Loolu du justice, Fatima. Mbirum Lat Diop, ku ne la justice la waxul dëgg, parce que justice du doxee noonu. Bu fekkee yow daal alalu réew mi fa nga ko war a dugal, dugaloo ko fa, yaa ngi koy jël di ko yóbbul kenn. Yéen ñaar ñëpp la ñuy boole jàpp quand même. Maa loolu laa ci xam. Te li wàcc ci kaw Lat Diop daa wàcc ci ñaari nit ñi ngi dox, mooy Cheikh Tidiane Dièye ak Abbas Fall. Bu dee wax rek la, am na ku taxaw fii Cheikh Dieng ne Cheikh Tidiane Dièye mii luubalkat la, te maa ngi preuve yi mu luubal, mu tudde ko jiiñ ko lu toll ne ger. Mais Cheikh Dieng ngi caaroy tëdd, Cheikh Dieng ngi ca ministère ba. Mais loolu ak diggante ak Lat Diop ak Mohamed Dieng, lan ban maanaam lan moo ci changé seen digg ñaari ñi ma lim nii? Lan la? Kii nee na man maa ngi preuve yi, kii Cheikh Dieng génnul réew mi de, mu ngi fi. Donte Mohamed Dieng génn na réew mi dem, mais Cheikh Dieng ngi nii caaroy. Léegi lan la? Cheikh ngay woo rek mu jox la preuve yi, nga jàpp Cheikh Tidiane Dièye dugal ci kaso bi, wala nga woo Cheikh yoruti preuve nga dugal ko ci kaso bi, parce que fen moom munta ne. Benn moo mën a am: Cheikh Dieye, Cheikh Tidiane, Cheikh Dieng li mu wax amul, wala li mu wax am na. Bu dee li mu wax amul, li mu def rëy na, dañ ko war a corriger. Bu dee li mu wax am na, Cheikh Tidiane Dièye li mu def rëy na, ku mérité corriger la. Beneen bi ci topp, journaliste Adama Gaye fii la taxaw ne Abbas Fall, maanaam marché ASER bii nga xam ne mu ngi càng ba léegi demul cëng dikkul mbaylaar, marché baa nga bloqué ba tey. Nee na li indi blocage bi yépp Abbas ci luubal 5 milliards. Adama Gaye ngi di tambaambaalo, Abbas nekk nii, te ñoom ñaar waruñoo mën a tambaambaaloo ndoo. Adama Gaye bu dee waxul dëgg, yoon dañ ko war a teg ci yoon jubbanti ko. Bu fekkente ne Adama Gaye wax na dëgg, Abbas mii lañ war a jël teg ko ci yoon jubbanti ko. Mais yooyu yëpp ngay gis, Fatima, affaire yi da ngay toog ba mu yàgg nga ne ñun réew mi man xaw ma lan moo ñu dal. Mel ne réew mi amatul ay waxkatu dëgg, ñëpp ngeen ne pat. Ma néew ma Laat deful, néew ma tamit Cheikh Tidiane Dièye deful, néew ma Abbas deful, waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen a tuumaal. Mais ki tuumaal Lat Diop daw dem na, génn na réew mi, mais ñii ñi leen tuumaal ñu ngi ci biir réew mi toog. Il faut nag mbir moomu leer ci bopp nit ñi: ki la tuumaal ñëw toog dëggal boppam, ak ki nga xam ne da laa tuumaal daw, ak lu mën a xew, ki dëggal boppam la ñu war a gën a déglu. Mohamed Dieng warul woon génn réew mi, maanaam ba mu dénoncé Ibou Dieng, ba mu dénoncé Lat Diop, xam nga lu ñu waroon njëkk a def? Ne ko indi sa passeport en attendant, téye ko, doo ko woo Lat nag lijjanti leen. Te dañoo war a dafa am, dañoo war a def, dañ leen war a defal confrontation, parce que benn bu fekkee présenté na ay décharge, xam nga ay nit moom duñ luubal di def décharge. Léegi nag moom preuve yi mu yor da koy ñëw tekki taabal ji. Léegi nag bu tegee preuve wane ne moom daan na jox Lat xaalis bi, déedéet, des na de, taxul mu dem de. Dañ ko war a laaj nag: yow lu tax ngay jël alalu réew mi di ko gere kii, fan nga ko teg? Xanaa nga moo Mohamed Dieng moo ëpp problème Lat Diop buñ ko jaaralee ci yoon rek. Mohamed Dieng moo ëpp problème Lat Diop. Te mandat d'arrêt bii ñuy yónnee ñoom ay door a géeg yi, lu tax yónnee wuñ ko Mohamed Dieng wala convoqué wuñ ko? Dañ ko waroon yónnee mandat d'arrêt wala ñu convoqué ko mu ñëw, ñu indi ko confronté ko ak Lat Diop. Mais doo jël Lat dugal ci kaso bi rek ne pat. Sénégalais yi kenn xamul lu xew. Ibou Dieng daal moom, Mohamed Dieng moom lu wër te wër sàcc la, ndax moom moo avoué ne doon na jël sunu alal di ko neexal Lat Diop, moom moo ko wax, kon moom sàcc la. Lat nag wóorul kenn ne daana ko jox, wóoruma, waaye wóor na ni ñëpp daal Mohamed daana sàcc sunu alal di ko joxe, ndax moom moo ko wax ci gémmiñam. Kon sa waay Fatima, Lat Diop dañ koo een rek, dañ koo een dong de moo tax ñu téye ko fa. Mais bu fekkonte ne yoon rek la ñuy doxal, ñii ma lim nii moom kaa yi moo gën a neex a régler, ndax ñi leen jiiñ ngi ci dëkk bi toog, kenn buusewul.
D'accord Serigne, Mbirum yoon rax na ci, c'est vrai, mais ndax nduruwul règlement de compte quand même ak ñi nga xamante ni ñoo fi toog, affaire Lat Diop? Est-ce que règlement de compte kiiwu ci nu mu tudd ci ëpp ci sax doole? Parce que ma ñëw kalaame la, man nga bàyyi ma ma dem, alors que maa ngi doon def ay malversation. Moom mi ma daan jëlante malversation yi, moom nga téye ko, man nga bàyyi ma ma dem. Te aujourd'hui def nañu mandat d'arrêt contre Doro Gueye. Moom Mouhamed Dieng moom, fu mu war a mën a nekk ak turam bi, war nañ ko war a mën a tamit fexe ñëw déglu ko, confrontation am comme ni nga ko waxee sànq. Mais est-ce que raxul tuuti politique quand même ak règlement de compte?
Waaw, mais xam nga, souvent nit ñi moom dinañ ne rax na politique, parce que lu tax mu ñu ne dinañ souvent nit ñi ne dina rax politique mooy dañoo nekk ci espace politique bi, te Lat Diop est un acteur politique. Contexte bi ñu ko jàppee aussi, contexte élection la, contexte yoo xam ne desoon ñu dem ci élection législative yi bari wut woon. Donc mu nekkoon un leader aussi boo xamante ni jàpp nañ ni amoon na envergure fa la nga xamante ni fa la dëkk, parce que Lat Diop a été maire, nekkoon na maire, yoroon na ay yenn responsabilités yi, nekkoon na président aussi Guédiawaye FC, entre autres, et cetera. Maintenant nag, loolu qualification boobu dinaa ko nangul ñenn, mais man gëmaguma ni politique mi ngi ci biir jusqu'à preuve du contraire, parce que dama jàpp ni dafa am loo xamante ni aujourd'hui ces nouvelles autorités loolu la ñu wax, mooy bu ñu ñëwee daañu def reddition des comptes. Jàpp naa ni nag ñoom ci logique gu reddition des comptes la ñu nekk ak ki nga xamante ni moom mooy Lat Diop. Maintenant nag, lii wane ni y a une démarche politique, ci kanam lañ koy xam ndax moo def wala defut, parce que tey li gën a jaadu mooy li ñu wax léegi, li nga xam génn nañ ci léegi, mooy Dieng ma nga xamante ni moo ko tuumaal, le plus rapidement possible aussi l'État doit prendre ses responsabilités, parce que foofu la responsabilité état bi tàmbali, parce que depuis boobu léegi Lat Diop amuñu lu leer ci ay mbiram, lu dul ni ay avocat am dugal nañ liberté provisoire, bañ leen ko fii, et cetera, tout ça. Mais le plus important aussi mooy que ni waroon nañ fexe ba le gars laa ñëw, ñu def confrontation pour ñu mën a am la tax nag mooy li ma wax, lu tax man mënaguma ko jox une qualification politique, donte nag c'est un acteur politique, parce que gisaguma ci dara loo xamante ni mun naa ni lii c'est de la politique politicienne. Donte nag am na ay nit, parce que dama wax ni dans un état de droit moom, on doit véritablement faire en sorte que tous les citoyens soient égaux devant la loi. Maintenant nag, ku ñu tuumaal ku ne, la première responsabilité de la justice mooy bu ñu la tuumaalee tamit war nañ convoquer ka nga xamante ni moom lañ tuumaal, parce que nee naa la fii kenn amagu fi statut lanceur d'alerte ba nga war a mën a ñëw dénoncer nit, ñun la kii c'est un lanceur d'alerte, warul war loi bi amul benn loi bu ko protéger. Kon nag jàpp naa ni le plus important.
Protéger ko, mais gars yi ñu ngi koy def quand même.
Waaw, dama ni ñi koy def ñëpp nag, ñañ koy defal war nañ leen yóbbu si yoon.
Yóbbu nañ leen ci yoon.
Waaw, mais xam nga man mënuma évoquer les raisons pour lesquelles ñu bàyyi leen ñoom ñu dem ñibbi. Mais fii kuñ fi tuumaal, Bara Ndiaye yi nii moom ak Thérèse Faye, defe naa jàpp nañ seen procès bu ñu war a amal. Donc jàpp naa ko parce que moom itam la mu doon wax mooy lanceur d'alerte, lanceur d'alerte, et cetera. Fii amagul kenn ku fi am statut lanceur d'alerte. En tout cas kuñ fi tooñ ku ne am yàllu na nga dem si yoon. Babacar Sow ngi nii, barki Demba Ndiaye la ko masali porte plainte, ñu yóbbu ko si yoon.
Mais bàyyi nañ ko mu dem.
Waaw, mais je ne sais pas, xaw ma lu tax ñu bàyyi ko mu dem.
Dara.
Mais ce qui est sûr et certain mooy yóbbu na ko si yoon. Wax naa ko sànq, dafa am loo xamante ni appréciation juge bi la, aw ma ay capacité pour mun ko analyser. Mais ce qui est sûr et certain mooy war nañ traiter tous les citoyens ba ci traitement boo xamante ni dafay tolloo, dafay méngoo. Maintenant nag, Cheikh Tidiane Dièye bi nga doon wax léegi, xam nga Cheikh Tidiane Dièye actuellement ministre la, am na yenn poursuite yoo xamante ni mënugul dal si kawam.
Ministre dafa am immunité wala?
Non, dafa am juridiction.
Président daal Autorisation nga dem wuyu ci.
Non, dafa am juridiction yoo xam ñoo lay.
Ministre bu nekk en fonction président bu.
Waaw, mais xam nga dafa am privilège de juridiction.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Jub jubal jubbanti.
Waaw, dama ni
Daa bokk ci nga tuumaal Cheikh Tidiane Dièye, mu tekki ndombal tànkam, dem leeral tuuma jeeg Cheikh Dièye dellusiwaat.
Waaw, mais poursuite yi laa wax. Xam nga nit mun na dem leeral, mais pour ñu topp ministre, loolu il faut que ñoom dañu am privilège de juridiction comme ni ko président de la République waxee. Loolu taxoon gars yi bëgg a teg haute cour de justice bi pour que après bépp.
Mais Lat ministre la woon de.
Bépp, non, moom ci liñ ko épinglé du affaire ministre de.
Waaw, kii tamit liñ koy épinglé affaire ministre de.
Kan?
Dafa dem Cheikh Tidiane Dièye mii liñ koy tuumaal.
Non, ci affaire marché yi la.
Non, Cheikh Dieng nee na moom dafa bàyyi ay prérogative ñëw ci prérogative ONAS.
Waaw, loolu bi muy am.
C'est-à-dire que loo xam ne ONAS ko waroon def. Mais moom en tant que ministre.
Léegi bi muy am.
mu bàyyi fa mbiram ñëw def ko en tant que
Waaw, en tant que ministre. Waaw, léegi jeex na, en tant que ministre jeex na. Bi muy def loolu
Waaw, non non moom dafa bàyyi poste ministre am ñëw def ko en tant que DG.
Mais bi mu koy def am na statut ministre.
Bi mu koy def, mi ngi woon ci fonction ministérielle.
Caaxaan daal baaxut.
Du moo leen jiite ñoom ñëpp.
Waaw, moo leen jiite, mais bi muy def loolu, mi statut ministre la yor.
Cheikh Dieng daal, Lat daal fu
Yow boo xoolee fii ministre yu bëri, y a beaucoup de ministres yoo xam kenn mënagu leen interpeller si yoon.
Samuel Sarr yi, Lat Diop bii, fu leen yóbbee kaso, Cheikh Tidiane Dièye war nañ ko mën a yóbbu kaso.
Waaw, man daal loolu laa gis, Fatima. Gis naa ni ci sama gis-gis bu gàtt, gisaguma si rien de nature politique jusqu'à preuve du contraire. Je dis bien jusqu'à preuve du contraire. Leneen mun na si am ëllëg, mais fi ñu toll, jàpp naa ni ces nouvelles autorités dañoo nekk sur logique gu reddition des comptes. Lu si mën a am après nag, on va essayer de juger après de manière approfondie, xool ndax dafa am une lecture politique derrière ou ça. Voilà.
Xam nga yoon dafa sew. Man moo tax seen mbind yi sax day metti sama bopp, ndax virgule yeeg point virgule yeeg cam langal yi, yooyu yëpp day compter. Yenn saa yi ñu liiral la ab article wala ñu ni la yoon lii la ci wax, nga liir ko, fekk am na lu loo xam te ne daf laa war a dugal, mais am na virgule bu war a tax ñu bàyyi la. Xam nga li tax ñu ni la kaay ñu wuyu si, am na virgule bu ndaw bu war a mën a tax ñu bàyyi la. Sànq ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ak mbirum Massaly bi. Alors tey li nga xamante ni moom moo ëpp importance mooy analyse bi nga xamante ni jëm na ci ça ressemble vraiment à de l'acharnement contre ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop, te xaw na rax tuuti politique. Est-ce que noonu nga koy gisee?
Non, politique la, lu xaw na rax de politique la, ndax bu doon politique moom Mohamed Dieng yëpp lañ doon téye, àtte leen, mbir mi leer, soxlawul guddal jël. Juge d'instruction bi yor dossier bi dina compliqué trop pour mu instruire ci mbirum Lat Diop te Ibou Mohamed Dieng tëdd fële, parce que nag bu ñu waxee ne acteur principal bi ki tuumaal Lat Diop, benn citoyen sénégalais la bu ñëw ne man maa ko doon jox. Du caage ne OFNAC wala IGE wala Cour des comptes dañoo dem saytu ni yor Lat Diop yore woon kër ga, gis ci ay ndëng-ndëng. Amul benn rapport bu tudd Lat Diop pour mu leer. Léegi waxi nit rek tegu ci kaw ni nga yóbbu nit ki mandat de dépôt, kooku nga bàyyi ko mu dem. Sëriñ, loolu moo xaw a doy waar. Bu doon rapport la boo xam ne Cour des comptes ko def wala yenn cour yi ñëw ne gis nañ ne Lat Diop ni mu yore woon kër gi dafa dëng, voilà, loolu sax mën naa ne amul problème na yoon ga. Mais yow benn nit moo jóg ne ah, man sëriñ mi kat maa ko doon jox nangam ci alalu source ah, après man ma dem quoi, après ñu jàpp sëriñ noonu. Non, non, sëriñ ba muy fulla du wax sax, danaan leen kii ma tuumaal na ñëw. Man de bu doon man la du ma wax audition, du ma wax enquête, du ma wax tant que ki ma tuumaal ñëwul, parce que man awma problème ak benn état. Du rapport bu ma tudd, nit moo ma tuumaal. Nit ki moom day ñëw rek, mu ngi mel ne nga porter plainte nit bañ a ñëw rek daw, porter plainte nit pare daw. C'est-à-dire que noonu rek la mel. Lu mën a xew, bu fekkente ne am na virement bancaire, da nga ko doon vider, da nga doon def ay Wave ay joni joni yooyu, xam nga am na trace. Mais gisaguma benn yoon nag benn trace bu ñu ne lii am na trace de versement wala virement. Ay safoor buy yóbbu daal laa dégg, te loolu yëpp mënees na ko contester. Xaalis moom loxoog loxo mën a comme neex mën nga ko contester, parce que yoon sax da koy bañ déjà. Ay millions warul jaar ay loxoog loxo, war na am traçabilité, war na am këyit, war na am bind ma bind nga signé, war na am virement bancaire wala. Mais bu dee ay xaalis bu ñuy jox safoor, safoor di yóbbu, safoor di indi, comme neex weddi ko. Vraiment nag Mouhamed Dieng dafa waroon ñëw, te juge bi enquête bi, man de wax dëgg enquête bi tey na sama xel. Lu mu ci wax na gëw ma ko tant que Mouhamed Dieng ñëwul, luñ ci wax gëw ma ko. Bu ñu génne woon jàllu xaalis ne laata ko moom tamit, tant que Mouhamed Dieng ñëwul, man lu ñu wax gëmuma ko, ndax daa war a ñëw, moom daa war a ñëw. Te nag bu ñu na nangu nañ ci ay xibaar ne ñëwoon na bañ diglu ko mu demaat. Am na benn journaliste bu waxoon ne ñëwoon na, ñu diglu ko mu demaat.
Ah bon?
Allah akbar, lii neex na.
Ñun est-ce que jot nañ ci information boobu?
Moo jaaxal ñëpp.
D'accord, très bien. Ñu jeexalee ak li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum Massaly boobu. Sëriñ, ma fekk la nga toog.